Lillahi rabbi nnaas. Cant ñeel na Yàlla mi borom nit ñi, di buuru nit ñi, di Yàllaay nit ñi, moom mi def nit ñi, booleem nit ñi ñuy way ñàkk aajowoo njégalam ak ngëneelam moom Yàlla. Moom Yàlla rek mooy kii giijal. Maa ngi koy sant di ko gërëm moom Yàlla mu kowe mi ci amal gi mu amal Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mi nga xam ne dundam bi yépp nekkul lu mooy yërmande ak hidaaya ak njub ñeel du mbindaafon yi. Yàlla ko yónni mu nekk di yërmande ak nekk di yërmande ñeel mbindaafon yépp. Yàlla nga koy tagg ci alquran itam di ko wax naan ko innaka la ala xuluqin azim. Yow yonent bi de ku borom mi jikko yu kowe nga, borom jikko yu màgg nga. Maa ngi seede ne kenn du Yàlla ku mooy Yàlla moom dong. Maa ngi seede it ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, yonentam la. Di ñaan Yàlla mu jullite salman ci moom mi nga xam ne moom lañ tànn njëkk Aadama di sosu, ak ci ñoñam ak i saxaabaam ak ñi leen topp ci rafetal ba bés penc. Yéen mbokk yi ci Yàlla, maa ngi dénk sama bopp di leen dénk yar ak teggin, yar ak teggin. Wareef la ci ñun ñu am yar ak teggin ci li feeñ ak li nëbbu, yar ak teggin ci Yàlla jëm ci Yàlla, yar ak teggin ci Yàlla jëm ci mbindeefam yi, yar ak teggin ci Yàlla jëm ci suñu bopp, yar ak teggin ci Yàlla jëm ci sunan yim def ci kawnu bi, maanaam yoon yim tëral ci kawnu bi. Yar ak teggin ci Yàlla mooy ñu xam ne kenn du Yàlla ko mooy Yàlla, sa jaamu ko te sellal njaam gi, waaye it ñu bañ ko bokkaale ak lenn, waaye ñu sellal ko moom Yàlla, setal ko ci lépp loo xam ne yellul ci màggaayam bi moom Yàlla. Waaye itam ñu askanale ko melokaanam yu kawe, melokaanam yu mag yi, te itam ñu taxaw ci jëfe ay ndigalam, bàyyi ay tereem. Yar ak teggin ci mbindeefi Yàlla yi mooy ñu warmaal leen ñoom ñëpp, ñu leen di xoolee bëtub ne ñii njabootu Yàlla lañ, nammeelu Yàlla lañ. Ko defee ñu am teggin ak yar ci ñoom ñëpp, waaye itam ñu am teggin ak yar jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëm ci jullit ñi. Ndax jullit ñi ginnaaw bi leen Yàlla bindee ba pare dañoo wëlbati ko topp njubam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu am teggin itam ci suñu bopp, am teggin ci Yàlla jëm suñu bopp mooy ñu xam ne ku nekk ci ñun am na lu Yàlla def ci yow, waaye itam ñu xam ñun ñëpp ne suñu cosaan mooy xabdatun min turabin wa nafxatun min ruhillah. Ñun ñëpp ñu ngi sosoo ci tibbub suuf ak wàllu ruuxu Yàlla gi. Mooy bi Yàlla waxee malaaka yi ne leen fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Bu mu ko tënee maanaam Adama ba noppi wala ci sama ruux, na ngeen rot yéen ñëpp su jootal ko. Kon ñun ñëpp foofu lañu bàyyee ko. Waaye itam am teggin ci suñu bopp, ndax ku nekk ci ñun am na kóllëre boo xam ne yow yaa ko yenu. Kon doomu aadama boo gis rek nekkul moom kenn, ku ci nekk ci ñun car la, banqaas la, dàtt la. Boo xoolee ñaata la Yàlla dogal ne ci ay doom ak i sët ñooy génne ci yow feeg ba àdduna di tukki. Kon loolu bu boobaa yow da ngay nekk dàtt ci ñoom. Waaye boo xoolee itam fa nga jógee, dafa dale ci aadama ba bi ngay feeñ ci jamono, ñaata baay ak ñaata yaay nga ci am. Kon da ngay xam ne yow dëgg-dëgg am nga ci ca sosaan, am na foo jógee, waaye fii ci kanam itam am na foo jëm. Kon benn point nga foofu boo xam ne Yàlla moo la fa placé, am lu mu def ci yow. Bu boobaa nag warmaal la day war, ndax fa nga cosaanoo ak li dox ci say baay ak yaay yi yépp, waaye itam ak ñii war a génne ci yow te xamuloo leen, mën na nekk ay waliyu, mën na nekk lu nekk. Kon itam war nañu am teggin ci suñu bopp, waaye bépp cër boo xam ne mu ngi ci doomu aadama ñu jox ko àqam. Doomu aadama ñaari mbir ñoo nekk ci moom, muy jëmm ji ak roxo gi. Nañu jox jëmm ji àqam, waaye itam ñu jox roxo gi àqam. Am teggin ay yar ak teggin tam ci Yàlla jëm ci sunan yi mu def ci kawnu bi, maanaam loi yi nga xam ne moom la tëral ci univers bi. Suñu teggin ak suñu yar ci Yàlla du mat mukk feeg warmaa lu ñu sunan yooyu wala loi yooyu nga xam ne Yàlla def na ko ci nature bi, def na ko ci kawnu bi. Yàlla subhanahu wa taala dafa bind àdduna bi ba pare def ci ay tëralal ko ay yoon yoo xam ne ci lay doxee. Ba pare nag daal di ñu ko tàggatal ñun doomu aadama, ne ñu nag bu leen jalgati màndaxe bi ma def ci kawnu bi, am équilibre bi am ci nature bi, bi am ci univers bi, ñun doomu aadama nañ fexe ba buñ ko jalgati. Moom la Yàlla di wax subhanahu wa taala ne: wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi l ard jamian minhu inna fi dalika la ayatin li qawmin yatafakkarun. Moom Yàlla moo leen tàggatal li nekk ci asamaan yeeg suuf yépp. Te itam loolu ku am xel ku nekk di ci xalaat da nga ci jëlee ay kawteef, ay mandarga. Waxaat feneen moom Yàlla mu ne: wa samaa rafaaha wa wadaa al mizan alla tatgaw fi l mizan. Moom Yàlla mooy yëkkati asamaan ba pare def ci nag mandaxe, maanaam def ci équilibre. Mu ne nag équilibre boobu bu leen ko jalgati. Kon ñun doomu aadama dañ fexe ba teggin yooyu yépp ñu am ko. Ñoo ngi ñaan Yàlla moo may ñu yiwu àdduna ak wow alaxira, musal ñu ci mbugalum safara. Ñoo ngi ñaan Yàlla gannaaw yow Yàlla, ginnaaw bi nga ñu jubalee, Yàlla bul jengal suñu xol yi. Yow Yàlla, ñoo ngi lay ñaan sa yërmande àdduna ak alaxira. Yow Yàlla, ñoo ngi ñaan nga yenkeewal ñu yar ak teggin ci mboolem sa feeñuwaay yi, yar ak teggin ci sa ci jaamu la, yar ak teggin ci buñ lay ñaan, yar ak teggin ci bu ñuy jëflante ak suñu morom yi dooma, suñu morom mbindeef yi, yar ak teggin ci jëm ci yonent yi ak waliyu yi, yar ak teggin ci sant sa xéewal yu feeñ yi ak yu nëbb yi. Yow Yàlla, cant ñeel na la, bëgg a gërëm. Li yépp nag ñu la koy ñaanee ci darajay sangi way njëkk ay way mujj, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di ko ñaanee itam ci ormay salaatul fatih lima uxliq. Alhamdulillahi rabbi nnas, maliki nnas, ilahi nnas, man ja'ala nnasa kulla nnaasi fuqaraa ila wasi maghfirati wa fadlih, wa huwa alghaniyu alhamidu wahdah. Ahmaduhu tabaraka wa taala ala wujudi sayyidina Muhammad ibni Abdillahi sallallahu alayhi wa sallam, alladhi illatu wujudihi arrahma walhidaya. Qala taala ba'da a'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim: wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin. Wa qala aydan: wa innaka la ala khuluqin azim. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wassalatu wassalamu ala al-Mustafa al-Mukhtar min qabli nash'ati Adamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. Amma ba'd, ayyuha al-ikhwatu fillah, al-adab, al-adab, alayna bi iltizami al-adab fi sirri wal alan, al-adab مع الله في الله, wal adab ma'a Allahi fi khalqihi, wal adab ma'a Allahi fi anfusina, wal adab ma'a Allahi fi sunani kawnihi. At-ta'addub ma'a Allahi fi llah huwa an na'rifa annahu la ilaha illa hu, fa na'budahu mukhlisina lahu ddin, wa la nushrika bihi shay'a, wa nunazzihahu amma la yaliqu bi jalalihi, wa nasifahu bi awsafihi alkamaliya, wa naqifa 'inda amrihi wa nahyihi. At-ta'addub ma'a Allahi fi khalqihi an nahtarima alkhalqa jami'an, wa nanzura ilayhim ala annahum 'iyalu Allahi wa muraduhu, wa nata'addaba ma'a Allahi fihim jami'an, wa nata'addaba ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi almuslimina khassatan, li'annahum ba'da an kanu khalqa Allahi saru muslimina bihadyihi sallallahu alayhi wa sallam. At-ta'addub ma'a Allahi fi anfusina lima ja'ala Allahu fi kulli wahidin minna, kulluna qabdatun min turabin wa nafxatun min ruhillah, fa idha sawaytuhu wa nafaxtu fihi min ruhi faqa'u lahu sajidin. Wa li anna kulla wahidin minna hamilu amanatin wa laysa wahida, bal kulluna far'un wa aslun. Kam min dhurriyatin qaddara Allahu annahum mukhrajuna min sulbi kulli fardin. Atadri wa ibnu kam aba'in wa ummahatin ant min ladun Adam ila wujudik. Yaqulu ta'ala: inna Allaha istafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin, dhurriyatan ba'duha min ba'd, والله سميع عليم. فلنتأدب مع أنفسنا ولنعطي لكل جزء من كياننا حقه، نعطي الجسم حقه والروح حقها. التأدب مع الله في سنن كونه، لا يكمل أدبنا مع الله إلا إذا احترمنا سننه في الكون. إن الله سبحانه وتعالى خلق الكون وجعل فيه سننا وسخره للإنسان وحذره ألا يطغى في الميزان. قال تعالى: وسخر لكم ما في السماوات وما في الأرض جميعا منه إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. وقال أيضا: والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم ألهمنا الأدب في جميع تجلياتك، الأدب في عبادتك، الأدب في توجه إليك بالدعاء، الأدب في معاملتنا بخلقك، الأدب في حق الأنبياء والأولياء، الأدب في شكر نعمك الظاهرة والباطنة. اللهم لك الحمد حتى ترضى، بجاه سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وبحرمة اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره عظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والخير والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.